Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi di siyaare ku su nekk ma del jox sa wàccuwaay. Juste ma ñëw def vidéo ba gàtt rek pour leeralal, maanaam du mën a leeral sax, pour waxaat ñi nga xamante ne mooy waa ñàkk jàmm. Depuis démb Ngagne Demba bu mu génnee dem Mali, comme ñoom lu ñu tàmm def rek, saboté ne dañuy demee kokkali ne dafa daw, dawul, dafa dawul. Tous les moyens sont bons pour jàmmarloog gouvernement bi fi nekk. Ginnaaw ba yéen ka toog fi wax, ah, nit ñi di ko déglu wala mu yor cër bu am solo su cadre Pastef, ngeen jël ko arrêté ka, ngeen teg ko nag si jaay doole, tegu leen ko si yoon. Ba tax na Ngagne Demba mu dem exilé dem Mali. Alayhi salaatu wasalaam bi ko noonu sonalee, Yàlla dana ko demal Medina. Bu mu jekkaloo ba am doole mu ñibbisi. Pareillement ak képp koo xamante ne rek nekk na Sénégal fii ànd ak Ousmane Sonko, ñu di ko bunduxatal ak di ko xatal, di ko tëj ci kaso yi. Bu ñu waxee ñu ne après l'insurrection, ah, sans compter ñoom ñi nga xamante ne yéen a ngi défendre ay voleurs, ay trafiquants de faux billets, du ma dañ di ko wax, ay violeurs fii la ñu fekk. Donc yéen ñi nga xamante ne da ngeen di wax naan ay Ngagne Demba dafa daw wala dafa nangam ak nangam, dafa dem foofu pour mën a jàmmaarloo ak yéen. Xam na ne fu mu nekk moom du ngeen ko mës a fekk foofu di ko teg fitna. Ñu xamee ko noonu. Ok, jërë ngeen jëf.